عنا محمدنا المختار في القدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في
حمدا جامعا لوجوه المحامد. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد رسول الله سيد الأولين والآخرين. وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. وكل من استنى بسنته ودعا بدعوته واقتدى به وبهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن قطب الأكبر الكبريت الأحمر حفيد رسول الله شمس الولاية الكبرى سيدنا وشيخنا ووسيلتنا إلى ربنا ومولانا أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني. أما بعد، أيها الإخوة والأحباب، نحييكم بتحية الإسلامية، نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها المسلمون والمسلمات، عاش رسول الله صلى الله عليه وسلم 63 سنة. وبدأ دعوته بعد سن 40، أي أنه ظل يكافح ويجاهد على قضاء الوثنية ونشر تعاليم الإسلام والحضارة المؤسسة على التوحيد والفضيلة. فكانت ساعات عمره شهورا، وشهوره أعواما، وأعوامه أجيالا، ويجاهد بلسانه وسيفه، ويعلم أصحابه وأتباعه أمور الدين، ويؤدبهم ويهذبهم ويأمر بالمعروف وينهاهم عن المنكر، ويحذرهم ارتكاب المعاصي، ويرشدهم إلى صلاح الدنيا والآخرة. وبهذا قال الشيخ الحاج مالك سي عليه رضا الله تعالى المالك: وبالغزوات والآيات جاءوا كما جاءوا من الوجه المزون. وقال في قصيدته اللامية: أتانا ويدعونا إلى الدين جملة، فمن لم يجب دعواه فهو ذليل. ونصلي ونسلم على خير خلقه وأتم رسله سيدنا ومولانا محمد الناصر الحق بالحق طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم، وعلى آله وأصحابه غر الميامين، ورضي الله عن خليفته الأكبر وارث سره الأبر المرحوم سيد الحاج مالك سي رضي الله عنه. Mbokk yi, asalaamu aleykum. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaye fay leen ma nuyoo waay. Maa ngi nuyu ñépp ci turu lislaam. Nuyoo bi gën a mat, jëmale ko ci bokki jullit yi fi teew, jëmale ko ci dëkk bu tedd bii di Ndar, dëkk bi nga xam ne nekk na markazul ilmi, centre xam-xam la. Kilifa yu tedd yi ci àdduna bi yépp, li ëpp ci ñoom jaar nañu Ndar. Nuyoo boobu ak ziyaara boobu ñoo ngi koy def ñun ci làmmiñu sunu sëriñ Seydi Aboubacar Ibnu Cheikh Hadji Mouhamadul Mansour Sy. Moom moo waxoon ne 9 waxtu ak genn wàll na fi waykat yi nekk, 10 waxtu ak genn wàll naa fi nekk di waxtaan ak nit ñi ci Sayyiduna Muhammad ak lu aju ci moom. Mu ne ma bu la kenn estobe lu dul bu ma la defee siiñ. Yaakaar naa Serigne Mbaye ku koy sosal doo taxaw ci làmp. Yaakaar naa doo taxaw ci làmp. Ñu bëggoon rek ñu mayante, ndax yan bi diis na te ñépp war nañ maa jàppale. Soo gisee ma ne yan bi diis na, diisewul ci liñ may wax loo, parce que dafa tiim sama bopp waaye egsi wu ci. Man dama miyop, mënumaa gis, loneti jàmbur laa takk. Waaye déggu leen ma waay. Dama wax ne boo déggee ma ne diis na, maa ngi ci namm bu fekkente ne wax ji dafa am sorxo sorxo muy ruur li may wax, waaye bu dégloo amee tekkeer lu am woyof na toy, parce que yan bi dafa tiim sama bopp waaye egsi wu ci, ndax man mënumaa gis, dama miyop, loneti jaambur laa takk. Te Cheikh Alxaaji Bari nee na zaatu idnin, borom ndigal sawi moom, man ndigal laa am. Cheikh Hadj Malick nee na zaatu idnin sawi moo, nee na borom ndigal bàyyil mu wéy, man ndigal laa am. Maa ngi nuyu kilifa yi ci tànt bi yépp, su ma ko waxee maa ngi ci namm ñépp. Fii ay kilifa rekk a fi toog, ndaw ñi fi toog sax mag lañu, waxuma ak mag ñi. Ma ne ndaw ñi fi toog sax ay mag lañu, waxuma ak mag ñi. Maa ngi nuyu dawaayir yi fi rot si yépp ak seeni président ak seeni présidente. Di nuyu ñi fi ñëw te ànd ñoom kot te yéeneeg pas-pas tax leen a jóg. Di nuyu njabootu lislaam gi fi rot si yépp, bàyyiwuñ kenn. Dafa mel ni mbir mi yokku na, ndax fi mu ne place jafe na lool, waaye ki yegg si te toogagul ne jàpp ne ñaanama nangu. Fooy dem ren ba déwén di fa dem yow kot seetaat ko. Fooy dem ren ba déwén kenn gungewu la ni la nan dem, ña nga àndaloon di rocc ko ba nga des ci yow kot jaragu ko. Soob na Yàlla ci coobareem mu def ci xéewal, def ci sutura, def ci barke ba jataay jafe na. Dama doon wax ne ñu mayante.
Yàlla dogal mbir mi dolleeku na. Ma wax ne fooy dem ren ba déwén, kenn neewu la ma gunge la, te ñi nga àndaloon ñu gunge la daaw rocceeku nañu toog fa ngay dem jaragu ko. Kon ki ñëw te amagul fu mu toog ne jàpp ne ñaana ma nangu ba keroog muy am fu mu toog. Bay Tamsiir, maa ngi lay nuyu. Yow laa fi tuddagum sa tur, yow kenn. Li ko def daf di sama wayjur te xaritoo ma, ma xaritoo ko. Ñu bokk liggéey bi, am luy xew ci diggante ñaari ñu ko bokk, Yàlla musal nu ci. Loola tax ma nuyu ko, tudd turam jëhran. Bay Tamsiir, maa ngi lay nuyu saaxo. Yeggalew ma de, damay continuer.
Waaw, mu tàmbali li muy def.
Ok, man waxuma lu gàtt de. Maag yow dañ koy ànd di ko maafe. Man li ma wax gàttul. Dama ne sëñ bi daf ne naay wax ba mu def ma siiñ rek. Moom rek moo mën a taxawloo. Yëf si. Bu ko defee ñu door liggéey bi ci ndigalu kilifa gi. Fas yéene waxtaan ak yéen ci Sayyiduna Muhammad, ndax moom rek rek moo ñu fi tax a daje. Tant bi ku jàpp ne keneen lañ ko wooteel ku du rasulillahi, yaa ngi ci njuumte. Moom nag dund na ci àddina 63 at. 40 at yi yépp yépp mi ngi tudd Muhammad Ibnu Abdillahi. 20 at yi des ci dund gi ak ñett mi ngi tudd Muhammadu Rasulullahi. Xam nga biñ koy dàkkental ci Ibnu Abdillahi foor na, waaye biñ koy dàkkentale Rasulullahi la gën a foor. Waaye 20 atam yooyu ak ñett noppi wu fi ci digle lu baax, noppi wu fi ci tere lu bon, di yar ñi bëgg a yaru, di sellal ñi bëgg a sell, di jàngal ñi bëgg a jàng, di yéegal ñi bëgg a yéeg. Dem ba defar maas goo xam ne ñoo gën ku dul moom. Maas googa di defar ay maas, ñu di ko donnante, di ko donnante, ba góor gu baax gu tudd Seydil Hadji Malick bokk ci ña roote ca école booba. Muy sunu wërsëg nun, ndeem xam nan ko. Su fekkee xam gi nu ko xam tolloowul ak xaminu gone gu for jamaa. Su fekkee xam gi nu ko xam tolloowul ak xaminu gone gu for jamaa, Seydi Hadji Malick lu rëy la. Ndax li ko Yàlla defal ci boppam, su wëlbatiku woon duut baaraamam ci dënnam, ñu bare ànd ci ak moom, waaye dafa joxoñ ni njool Màkka rek ay waaja. Li mu nu wax nag ci rasulillahi, war nañ koo roy ci wax. Li mu nu won ci jëf, war nañ koo roy. Li mu nu won ci jikko, war nañ koo roy. Bokk na ca luñ ca war a roy nag, teey ak teeylu. Teey ak teeylu. Tant bu day nii, ñu tàntal ko koo xam ni moom la Yàlla jagleel mu war a ràmm mbindeef yi ëllëg. Yal nañ ci Yàlla boole. Nga rot si fa bokk ci ñuy yaakaar ca ràmm ma. Bëgg fi sa bopp ba fàtte borom tànt bi. Bëgg fi sa bopp nag ba fàtte borom tànt bi. Man de dal na ma waaye waruma.
Waxuma nit ñi, man laay wax. Dama ni dal na ma waaye waruma. Te nit ña ba ñu nee bëgg nañu Yàlla, Yàlla def ni leen su fekkee bëgg ngeen maa wax ne bëgg ngeen ma, topp leen ko. Su ngeen ko toppee ma sopp leen, te man Yàlla ku ma sopp soppi la. Qul, qul, waxal yow rasulullahi, nee leen in kuntum, ndeem nekk ngeen, tuhibuuna Allaha, di way sopp Yàlla, fattabi'uni, topp leen ma man Muhammad, yuhbibkumullah, Yàlla sopp leen. Xamoo ni boobu màndarga moom rek ko am, topp leen ma Yàlla sopp leen, keneen sañu ko. Topp leen ma Yàlla sopp leen, moom la ko Yàlla may. Mu dellu am beneen garantie. Sunu borom nee na lu génne ci làmmiñam rek dëgg la. Wa ma yantiqu anil hawa. Yàlla nee na lu génne ci gémmiñu rasulillahi bul werante, dëgg la ci Yàlla. Mu dellu am beneen garantie. Yàlla nee na diiru li muy nekk ak yéen di xool di xippi, mësul xool lu ma naqari. Ma zaqa al basaru wa ma taxa. Sunu borom nee na yemu ca, xol ak xel moo gën a garaaw, waaye moom poñe naa xelam, poñe naa xolam, mësul xalaat ci lu ma neexul. Ma kadaba al fuaadu ma raa. Sunu borom jël jëmmi yonent bi di ko tudd cër par cër, cër bu ne mu tagg ko ba yàgg mu ne ubbi naa dënn ba mu ne ŋàpp. Xeeti xam-xam yépp laa ca sol. Alam nashrah laka, alif boobu listifhaamu taqrir la, taqrir la. Alam nashrah, ndax ubbi wunu, sadraka, sa dënn, laka, ñeel la yow Muhammad. Looy tontu? Aha kay, fi ngay déggee maqaama njool Makka, mën nga arrière. Yonent Yàlla Moussa moo doon ñaan naan rabbi ishrah li sadri, Yàlla, Yàlla nañ ma ubbil sama dënn. Kële nag ñaanu ko, suñu borom daf ko ne def naa ko démb. Afa man sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbihi. Te Yàlla nee na ku ma ubbi sa dënn ba nga nangu lislaam, branché naa la sama lumière, maa lay niital, maa lay jàpp sooy dox di tumpang tumpang, doo fakkatalu. Nee na fa nga dëkk man maa koy xàll, maa lay gooral ci xibla goo xam ne ëttu leer la ëllëg. Nit ñi li ñu tiit muy bakkaar, sunu borom nee na yow rasulillahi masoo ko am, mais dégagé naa sa gannaaw. Wa wadaana anka wizraka, lu naroon a diis ci sa gannaaw ëllëg rek teggi naa ko sa gannaaw bëndëng. Yamu ci, mu ni ko bu la kenn propagandal, bu la kenn propagandal, bu la kenn publicité, def naa ko démb. Wa rafaana laka wal maana la adkaru ila dukirtu maay. Ku ma tudd man Yàlla bu la ca boolewul tuddaguma. Wa damma al ilahu isma nabiyi min ismihi ida qaala fi lxamsi almuaddinu ashhadu wa shaqa lahu min ismihi liyujillahu fa dul arshi mahmudun wa hada Muhammadu. Sang boobu laa bëggoon rek ñu may ma ma waxtaan ak yéen gannaaw nuyoo beeg ziyaara yi ci mbindu ñàkk sikk si Seydil Hadji Malick Sy. Waaw, ñàkk sikk si Seydil Hadji Malick Sy moog yi mënula ñàkk ñoo bokk sant. Àdduna mën naa ñàkk asamaan, asamaan, suuf, suukar, xorom, soxna, xaalisu Gàmbi, dalasi. Ok, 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 ok. Bala ñuy dugg ci liggéey bi, Cant war na ku ne, waaye ñi fi teewoon daaw te teew ci ren a ci raw. Dama wax ne bala ñuy dëgg ci liggéey bi, cant war na ku ne, waaye ñi ko fekke woon daaw fekke ko ren ñoo ci raw. Xam nga lu tax? Am na ñu ko fekke woon daaw, tey ay bàmmeel lañu. Am na ñu ko fekke woon daaw, tey ay bàmmeel lañu. Waaye ñooñu da ngaa defee ni ñàkk fulla leen tax a dee. Kon ñi fi des fulla baw leen fi de. Ah, te ki leen fi jële ku mu diir jam la. Ki leen fi jële ku mu diir jam la. Alquran nee na dee nit ñi dañ koo ragal ba di ko daw, waaye nee na fa ñu daw jëm fa la leen dee di koj. Am ku ne man damay taxaw kon xaar nan xamtalu, mu ni ko waaw kay, mu faf la dab. Qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu ca kanam. Am ku ne man damay xaar na nga nan xamtalu, mu ne ko ayna ma takunu. Waaw kay, boo daagoo mu dab la, boo doxee mu kar la. Kon ñi dem, ki leen fi jële kum diir jàmm la. Kon ku fi des moo la fi bàyyi. Te billaahi jéego bu waay jéggi te rusuloo ca am ca gàcce, am na ku ca jàpp. Déggu leen li ma wax de. Sëñ Aboubacar Sy, maa ngi lay nuyu. Dama jóg ci xaal, waaye yow laa war a jëkk a nuyu, yow laa war a jëkk a ziyaara. Sa toogaay bi moo di toogaayu njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick yépp, te Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy borom daara ji nekk ci xilaafa gi jiite ko. Mooy jataayu Seydi Aboubacar bi ñuy xaar, mooy jataayu Serigne Abdoul Aziz Sy Junior, mooy jataayu Serigne Maodo Sy, mooy jataayu sa rakk yu baax yi ak sa mag yu baax yi yépp. Waaye man Serigne Mbaye bu ma santee su may jóg damay nekk ci xaal, ndax moom bu jaarul yoon du ma ko baal, day dal ci sama kaw. Moo tax sànq am na kuy kaf ak man fii naan ma nañ way, ma ni ko ah, xanaa su ma waxee ba way jot, waaye man kenn rek ma mën a noppiloo tey muy moom, ndax li may wax moom a ko wax la. Ma ne jéego bu waay jéggi sa tànku ndeyjoor fekki sa tànku càmmoñ te rusuloo ci jéego ba, am ca gàcce, am na ko ci jàpp muy Yàlla. Nu taxaw fii daaw ci guddi gi sànni wenn saan, aw saan la nu sànni de, saan wa bëtt ay seconde, bëtt ay minute, dem bay ay heure, heure ya tegaloo bay ay bés, bés ya tegaloo bay ay weer, weer ya tegaloo bay at. Saan wi ne kàng tey nu dégg kàng ji. Xam nga saan wi nu sànni woon daaw mooy Yàlla nan gàmmu déwén, mu diw saan di xalaw xalaw yi rek, bëtt minute yi, bëtt heure yi, bëtt bés yi, bëtt weer yi, ba muy 12 weer. Saan wi ne kàng tey ci ëttu Ndar, ci wetu dex gi, ci wetu hôpital bi, kanam yépp jàkkaarloo di niroog ñu toog àjjana, mutaxaabilina ala sururin mawdunatin muttakiina alayha mutaqabilin. Saan wi ne kàng ñu fekke ko. Kon ñëpp war a sant Yàlla, waaye ñi ko fekke woon fekke waat ko ci raw. Te am na loo xam ni boo demee ba am ko, boo cuunee defee sa njàmbaar la, waaye am na ku daj fukki loola te amu ko. Moo tax mën a waaxu baax na, waaye xamu yoon a ko gën. Mën a wut baax na, waaye am ku la dimbalee ko gën. Ca Côte d'Ivoire ba may jàng, benn law bi dafa jóg ca àjjami ni ma sëñ Habib, ma ne ko labbayka, mu ne ma jàmbaar amul ku Yàlla seetaan nga yaafus. Waaye jàmbaar amul ku Yàlla seetaan nga yaafus. Te yëguloo ne am na benn laaya Sidi Aboubacar firi naa ko beneen firi yi. Laaya ba mooy yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah. Firi naa ko beneen firi. Laaya bi Yàlla wax ci Alquran ni bés a ngi ñëw boo xam ni bakkan mënalul bakkan dara, mbir yépp a ngi ci loxo Yàlla. Ma ni loolu am na fii ci àddina, loolu am na fii ci àddina. Le 14 novembre ci njël ki Yàlla roccee fii ci réew mi, ñu yóbbu ko ca Tiwaawan ca kanamu Zawiya Seydi Hadji Malick, Ceerno Muntaga xalifa Cheikh Al Hadji Omar taxaw, njaboot Seydi Hadji Malick yëpp taxaw. Bu nu mënoon dara keroog Baye Abdoul Aziz du nu wan gannaaw. Septembre, dama juum, septembre, ma ne le 14 septembre ci njël ki Yàlla roccee ci nun, Ñu yóbbu ko Tiwaawan, toog teg ko jëmmam ju tedd ji ci kanamu jàkka ja. Xalifa Cheikh Alxaaji Umar ñëw, njaboot Seydi Xaaji Malik yëpp ñëw, couche peuple bi yëpp fàq, Afrique fàq, ñu tiim ko di kabbar di ko tiim. Billahi, bu nu mënoon dara duñ wan gannaaw. Walaw su fekkoonte ne li Yàlla bind lépp lépp ajmao dañoo dajaloo ala matlabin, ci kaw benn càkkutéef, ñu bëgg ko ñoom ñépp, ñu daje ci loolu, doona woo ñu génnee ci Yàlla mastatam du sotti mukk. Nga dégg ci contraire ba, su ñépp daje woon bëgg génnee dara ne bu mu fi amee te Yàlla ni na fi amee, loolay am. Cheikh Hadj Abdoul Aziz Sy radiyallahu anhu bii fi jóge, ci téeréem bi ñuy wax Sullamul Murid, nee na Yàlla nekk fi di dogal rek, ma nekk fi di kontaan rek. Wa kullu ma qadarahu alqadiru narda bihi fa innahu jadiru. Nee na Yàlla nekk fi di dogal rek, ma nekk fi man Abdoul Aziz di kontaan rek. Wa kullu ma qadarahu alqadiru, lépp loo xam ni aji attan ja di Yàlla dogal na ko, narda bihi, nee na danaa gërëm dogal boobu, daanu ca kontaan, fa innahu loola jadiiru yey na. Yàlla du def lu jaaduwul. Te loolu bàyyam Seydi Hadji Malick moo ko jëkk a bind. Seydi Hadji Malick moo jëkk ni: taraktu ilahi i'tiraad alqada li ajliba minka arrida birrida, fama minka illa aljamilu sania, li anna aljamila jamilu alqada, fa kayfa i'tiraadu dalili alxaqir bi rabbin kabirin jamili alqada. Seydi Hadji Malick moo ko jëkk bind. Nee na xawma kan, waaye man Seydi Hadji Malick du ma gaaral dogalu Yàlla, ndax nee na su ma gaaralul sa dogal, amaana ma bijj ci sa ngërëm. Mu ne waaw, man mu xeebu mii, man mu xeebu mii di Alaaji Malick, su ma taxawee ci buur bu rëy bële di Yàlla di gaaral dogalam ba, sama gaaral gi lan lay jariñ? Te seet naa ba xam ne yow Yàlla lu rafet rek mooy jóge ci yow. Koo xam ne nag loo def lu rafet la, kon damay sëgg rek, loo teg ci sama loos wi rek ma gërëm. Doomam ju baax ji Seydi Aboubacar Ibnu Cheikh Hadj Malick Sy ni: rabbi qadayta fa raditu bil qada, taxkumu ma tasha fa xukm. Rabbi qadayta fa raditu bil qada, taxkumu ma tasha fa xukmuka mada. Mu ne rabbi, yow sama borom, qadayta, dogal nga lu la neex, waaye fa raditu, kontaan naa, gërëm naa, bil qada, ci atte bi. Taxkumu, da nga atte yow Yàlla, maa tasha, lu la soob, fa xukmu ko, sa atte nag, mada, aji wéy la. Xanaa kii kay bind yi benn la, waaye góor ga ca kaala ga, góor ga ca kaala ga, ca mbaxane Màkka ma, ca manto yu bare ya, Cheikh Hadji Mansour Ibnu Cheikh Hadji Malick ni: ayaa xaaliqi inni ilayka faqiru, atuubu wa arda ma qadaytu jadiru. Naadaahumu qailan qad laaxa jaddukumu, qaamu ilayhi siraan fi silaaxihimi. Seydi El Hadji Malick Sy dafay nettali gàddaayu Seydina Muhammad, départam ci Makka, gaa ñi kupp ca arrivéem ca Madina. Mu leer ñépp ne waykat yee ko tànn, du man. Man duma tànn bunt ci miim yi. Dama naan ban bunt la waykat yi way, fu ñu way ma jëm leen faa fekk. Waykat yi jóg ni naadaahum, ma jóg ni naadaahum.
Waaye li wér te wóor moo di bii daje, boroom xel mu rafet mu ne ak boroom pas-pas bu sell bu ne mën na cee yokkoo yaakaar. Ku tëddoon ba guddi nga nelaw, nelaw yi neex lool, nga jekki-jekki gént nekk ci benn tànt, làmp ya mel nii, julit yu baaxee nii, tooge nii, nga laaj ci biir gént gi ne tànt bi kuñ ko defal, ñu ni Mawlaana Rasulillahi. Jikkoom lañ fay jéem a nettali ci bindu kan, nga ne Cheikh Al Hadji Malick. Ku ko fekkee nga ne ay deritam ak ñiñ bokkal pas-pas. Gént googa boo yeewoo kooko nettali, boo amee soxla ni la ñaanal la. Dañ ko am te géntunu. Waaye gàddaay gi li ci nit mën a xamee bare na, waaye bokk na ci lu ci gën a yéeme, waa Makka dab nañu rasulillahi ay kilomètres ni buñ ko jotee rey ko. Waa Madina gàttanu ko ay kilomètres ni bu egseenu roy ko. Déggoo li ma wax de. Waa Makka bi njool Makka yi gàddaay dab nañu ko ay kilomètres ni bu nu ko jotee rey ko. Waa Madina gàttandu ko ay kilomètres ni bu egsee nu roy ko. Ñële bi fatxi raa yi, ñii bi dammi raa yi. Ñële dañ ni buñ ko jotee rey ko, ñii ni bu egsee nu roy ko. Te roy ga mu am solo. Ci bindu Cheikh Al Hadj Malick, bis bi rasulillahi jëkk gisi Jibril ci la xamee ni dana gàddaay. Bis bi mu jëkk gisi Jibril moom njol Makka, ci bés boobu la xam ne dana gàddaay. Xam nga ku ko xamal? Waraqatu Ibnu Nawfal. Le 6 août 610 ca xaaru Xiraa, Cheikh Hadji Malick ni digganteem ak Makka 3 kilomètres la. Booy dem Muna mu féete la droite. 17 fan ci weeru Ramadan, ci bisub altine la njool Makka jëkk gis gan bi ñuy wax Jibril. Mu ne ko Yàlla nee na nga jàng. Iqra sir xaari an baada ma kaana ummiyan. Illa tre nga doo liir mbind, waaye bis na ka tey da nga jàng. Mu tontu ne man du ma jàng, ndax jàng du sama aada. Seydi Xaaji Malik nee na fa xattahu aw wa xattahu li buluuxi ljahdi qailahu faqra wa qaala lahu ma zaaka min nuzumi. Ma zaaka min nuzumi jooju njool Makka wax moo tax ci bindinu miimiya bi nga gis ñu yokk ci yaawu mutakallim. Min nuzumi dañ caa yokk yaa. Dégg nga de, jàngal yow rasulullahi. Mu ne du ma jàng. Mu mbokkaat ko yoonu ñaareel ba mu sonn, mu bàyyiwaat ko yoonu ñetteel, mu daaneel, mu jëkkanteeg moom jàng. Iqra bismi rabbika, jàngal sa turu borom. Bu ca kanamee sabbih isma rabbika. Dégg nga de, iqra bismi rabbika, boo paree ci qiraatu bi sabbih isma rabbika. Iqra bismi rabbika bokkul ak sabbih isma rabbika. Kooku bu ko waxtu maye woon danaa ci dugg, waaye waxtoo ko mayewul. Dama leen a bëgg a firil miim ya rek tey, baytan baada baytin, bayt bu daanu ñu dugg ci beneen, bayt bu daanu ñu dugg ci beneen, ba ma sëriñ bi laaj rajo bi rek. Man soldaar laa rek, bu ñu ma nee ca front ba ma ne aywa. Wax naa leen lu jëkk muy ñëw, ñu leen man aw may bët, damaa myope, du ma gis loo ne ci jaambur laa yor. Déggu leen ko woon de? Waaw, ma waxaat ko. Dama leen man du ma gis, damaa myope, loo ne ci jaambur rek laa takk di ko gisee. Fasu jaambur nag kuñ ko abal nga di ko tukkee, loo dofe dofe boo ñibbee war koo delloo. Boo baadoo la borom nangu ko, nangu ko cagam teg ca nga keŋatu. Dégg nga de, Sayyiduna Muhammad bis bi mu gisee Jibril ci la xam ne dana gàddaay. Bi mu tiitee dellu ci këram fekk sunu yaay Xadijatu mi nga xam ni ci la ñu doon conférence démb.
Ba mu ñëwee ni ko zammiluuni, sàng leen ma, zammiluuni, sàng leen ma, ba muy ñetti yoon soxna si sàng ko. Sunu borom ni ko yaa ayyuhal muzammilu qum qum qumi ji alif ak laam ba ca laylaa tax wa in talaahu alifun wa laamun faksir wa qul li yaqumil gulaam taqul la tantaharil miskina wa misluhu lam yakun alladina. Xumi ji allayla ji am alif ak laam a tax ñu kasra ko, wal amru mabniyun ala sukun. Kooku taxumaa jóg. Yow borom càngaay li jógal. Njool Makka ni ñokket ni inqadaa ahdu raxati. Kon de jamonoy nof lay jeex na. Moo tax la raxata fi dunya wala najata min annaas. Kenn du noppalu ci àddina, kenn du mucc ci nit ñi. Moo tax ku bëgg noflaay koo xulool yaa ko tooñ. Laqad xalaqna axil insana fi kabadin tasliyatun min kalaamillahi takfiika. Bul way góor ga ca kaala ga, Cheikh Hadji Mouhamadul Mansour moo ko dénkoon sunu bàyyi bii fi jóge barki démb, bàyyi Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Sy. Nee na ko laqad xalaqna, Yàlla bind na, axi yow sama mbokk, al insaana nit, fi kabadin ci coono, tasliyatun ndëgër laaya ngoog, tasliyatun ndimbala ngoog, tasliyatun ak dalalu xela ngoog, tasliyatun renfort a ngoog. Tëkk fii ka war na laa doy renfort boo xam ne min kalaamillahi ma nga jóge ci waxu Yàlla. Kon ku bëgg a noppalu yaa sonn. Dégg nga de, njool Makka ni inqada ahdu raxati, jamonoy nof lay jeex na. Waaye nag mu tiit ni laqad xashitu ala nafsi, laqad xashitu ala nafsi, laqad xashitu ala nafsi. Man kat jàq naa ci sama bopp, ragal naa ci sama bopp. Lii ma gis tey ma suma ko gis. Jëmm joo xam ne laaf waa ngay laal juróom-ñaari asamaan, benn laaf bi di jaal juróom-ñaari suuf, mu ñëw naan ma iqra. Sunu yaay Xadijatu jël responsabilité ni ko kalla abshir, bul jàq, bégal, wallahi maa ngi giñ ci Yàlla, innaka la yuxzika Allahu abadan, Yàlla du la gàcceelal mukk, yow doo am gàcce. Téere yaa ngi laaj ni waaw lan moo tax njool Makka jàq, Xadijatu mën a jël responsabilité dalal ko. Ñu ne nañ dellu ci Alquran, wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan, lu ca topp moo tax Xadijatun sakanat li taskuna ilayha, moo tax Xadijatun sakanat. Ah, sunu borom nee na billahi maa man, Yàlla nee na maa man, nee na maa xar ku góor, maa xar ku góor génnee ci ku jigéen, teg ko fële bu di xaritam. Nee na yow mi ma xare woon jigéen, boo jàqee ba nekkatoo fi, sa xarit booboo lay dalal. Moo tax téere yi ne jigéen suy bëgg ku góor bëgg ko fa mu dëkk la bëgg, ndax ca la jóge woon. Ñu ne ku góor it buy bëgg ku jigéen bëgg ko lu bokk ci moom la bëgg. Moo tax ànd ba Yàlla ni nañ ko def wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan, nañ fa doxale cofeel ak yërmande. Dégg nga de, jazakumullahu xayran. Kurus la de, yaa ma ko joxe di rasulillahi, Yàlla na la ko Yàlla yombal. Li nga ma may rek laa bëgg. Sëñ Maodo, kurus yi ma ko bëggee ak téere dama koy collectionné. Xaalis moom boo ko kenn jox, buñ ma ko joxee ma jaxase li ma doon wax lépp. Bu ko kenn dégg nag ba ñibbiwaale li nga yor. Dégg nga de, laqad xashiitu ala nafsi. Njol Makkaa ngi naan jàq naa ci sama bopp. Sunu yaay Xadijatu ñu ko kalla abshir, bul jàq de, wallahi maa ngi giñ ci Yàlla ni laa yuxzika Allahu, Yàlla du la gàcceel. Alquran dëggal na Xadijatu, Alquran dëggal na Xadijatu, daf ko ni laa yuxzika Allahu abadan. Alquran ni yawma laa yuxzi Allahu nabiya walladina amanu. Bés a ngi ñëw di yowmal qiyaam, Yàlla du teg gàcce yonent bi, du teg gàcce julit yi. Kon lam ko ni woon laa yuxzika Allahu abadan, Alquran dëggal na ko. Ma dem de. Bul jàq, Du la gàcceel nag, innaka la tasilu rahima. Bokk na ci lu tax Yàlla du la teg gàcce, yow foo nekk da ngay jokk mbokk. Jël leen ci not. Ndeke jokk mbokk day tax doo rus àddina ak alaxira. Innaka la tasilu rahima. Jokk nag wolof daf koo xamul. Wolof xamul jokk. Jokk ku la jokk du jokk. May sa mayaakoon dug baax fay bor la. Ah, sëñ Maodo, jokk ku la jokk dug jokk. May sa mayaakoon dug baax fay bor la. Sil man qataaka. Ki la dagg ni dootu la laal, ni dootul joteeg yow dara, soo bëggee baax, bëgg am martaba ca Yàlla, demal fekki kooka. Cheikh Hadj Abdoul Aziz ko koo mënoon. Jëli ku ne kétt ni fit aka ko mënoon. Jëli ku ne kétt ni fit, ku ne kétt ni fit mu di la. Naadaahum qailan qad laaxa jaddukum qaamu ilayhi siraan fi silaaxihimi. Seydi Aboubacar, dama doon ñaan ñi may ma miim bi ñu firi ci ñaari way. Moo gën ñu way ko fi, ñu ne ko fi ñukk na yàq bu naqari. Ñu ne way nañ ko de, waaye waaja daf koo tëb te tuuma dafa gaaw. Lii may dimbalee nag moo di ñépp egg suuf. Ñaari bayt rek la, yaakaar naa du yàgg du soof. Bu fekkee déglu am na. Ñaari bayt yi mën na bañ a yàgg, mën na bañ a soof. Sayyiduna Muhammad, waa Madina dañ koy gàttandu ngir yàkkamti ko. Ndeke nit ku am fulla bu déggee lu ko mën a sowee dafay gaaw gàttandu ko. Ñu dégg ne Rasulillahi départ na, mi ngi jëm si Madina. Bés bu ne ñu def délégation pour gane si ko, gàttandu si ko. Altine, talaata, alarba, alxames, ajjuma, samedi ba altine. Altine boobu nag ñu gàttandu ba 1h30, ñu ne tey tàng na, waa ji egsiwul, nekk keroog lay ñëw. Seydil Hadji Malick nee na am benn yahood bu yéeg ci kaw benn château, taxaw dawal bëtam ci côté Makka, seen fi leer gum fi miinul. Mu ne li ay tëwéer te dëggu mooy ki ñu doon xaar semaine bi yépp, yëg naa ne mooy ñëw. Alaaji Malick nee na dafa geesu joor waa Madina ni yaa bani xaylata, dañu ko daan wooyee Xasraj ak Laws. Ñu ne gees, mu ne xat laaxa, feeñ na jadduku moo seen cër ba. Nekk waa Madina Yàllaa leen séddee Rasulullahi. Te bi fa njool Màkka dëkkee am na lu ko wane. Jóge na ci jihaad moom Rasulullahi, jële ci alal ju bare, séddale ko muhaajiroona ya, xañ ko waa Lansaar. Naafiq bi sëriñ bi doon tudd léegi, benn naafiq dugg ci waa Madina ni leen seetluwu leen de, waa ji waa dëkkam nañ ko génnee ngeen dëkkal ko, séddale seeni alal jox ko, jël seeni doomi jigéen ak seeni jarbaat may ay saxaabaam, ànd ak moom jihaad, mu récupéré alal jox ko ñi mu àndaloon. Kii bis bu riche ñibbi. Xabaar ba daw ci seen xel, ñenn ña gëm ko. Seydi Hadji Malick nee na njol Makka woo Saad Ibnu Maaz ni ko ndax li may dégg yéen a ko wax? Mu ne ko lan la? Mu ne ko damaa dégg ñu ne yéen a wax ne alal jii ma jël séddale ko ñi gàddaayoon ànd ak man, damay waaj beneen capital bés bu ma riche ñibbi. Mu nakk nakkal ni ko ah, wax nañ ko de, egsi na ci sama nopp.
Mu ne ko ba nga ko déggee noo ci taxawee? Mu ne ko la ci waa Madina wax, samay bokk wax ko ci moom laa ci wax. Njool Makka wax leen wax ju daw yaram ji, ni leen ndax d'accordu leen ci ma dem jihaad, jële ci alal, séddale ko nit ñi, ñu ñibbeeg alal ji, yéen ngeen ñibbi si waale ma, mooy seen cër. Ñu xoolante ni ko radina billahi rabban wa bi Muhammadin rasulillahi haddan wa xasman. Kontaan nañu ci Yàlla képp moom nu, kontaan nañu ci yow rasulullahi, ngay seen cër, ngay sunu cër. Moo tax Sidi Xaaji ma ne xat laaxa feeñ na jadduko moo seen cër ba. Déggal naadaahumu woona waa Madina moom yahud ba xaayilan mbir mu muy aji wax xat laaxa feeñ na jaddukum seen cër ba. Ba ñu déggee ni Rasulullah ngi ñëw, Alaaji Mali na xaamu, ñu taxaw ñoom ñépp ilayhi jëm si ci njool Màkka siraan mbir mu ñuy aji gaaw ngir dogale si ko fii silaaxihimi ay maa silaaxihimi, ànd ak seen ngànnaay ya. Ñu ne Alaaji Malik ba ñu yegsee nan lañu fekkee njool Màkka ak nan lañu fekkee àndandoo ya? Mu ne nekk njool Màkka ki mu àndal di Aboubacar daf koo sóor leer, sóor ko taar, sóor ko pas-pas, ñu niroo ba kenn mun leen a xàmmee. Xoolal jataay bi, xoolal Sidi Aboubacar ak ñi mu toogal. Soo leen miinul lool doo mën a distinguer ku ci Sidi Hadj Malick jur ak kum ci jurul. Wàllante deret jeeg pas-pas bee tax. Noonu la Seydina Muhammad defaloon Aboubacar. Babacar yëg ne waa Madina xàmmeewuñu kiñ doon teeru, mu jël benn sér takk ko ci bant, foor ko ba mel ne parasol, mu tiimale ko bopp. Foofu sax ulama siraa ngi fiy laajte, ñu ne waaw, ñun de ci gannaaw ci histoire gisoon nañ ni njool Màkka bi ko Yàlla yónneegul bu daan dox ba naaj wi tàng niir wi wàcc tiim ko, te boobu yoon naaj tàng na te niir wi ñëwul. Ñu ne pourquoi niir wi doon ñëw bi mu nekkagul yonent, léegi nag nii mu nekk yonent niir wi ñëwatul? Alaaji Maalik ni bu njëkk ba irhaas la woon. Ñu ne luy irhaas? Ñu ne da doon préparé di fàkk terrain bi ngir wane ni kii Yàlla yebal niir wi muy tànt bi mooy sangu àddina ak alaxira. Tey nag kenn weranteetul ne moom la fa irhaasun lahu kullal uyuni. Waaye fii nag idlaalu sayidina.
إضلال سيدنا صديق عرفهم إياه إنه من أفضل الأمم.
وصلي يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مولانا إبلال سيدنا صديق عرفهم إياه قل إنه من أفضل الأمم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
Idlaalu, dégg rek Seydi El Hadji Malick, idlaalu sayidina nee na keral ga sunu sang ba keral siddiiqu Aboubacar, keral ga mu keral sayidina Muhammad, arrafahum moo leen xamal iyaahu kan mooy rasulullahi. Ki ànd ak nit firil ko parasol, yow mi ko firil parasol xam nañ ni waaja nga baax nga lool, waaye ki waral tànt bee waaj. Idlaalu sayidina, keraluk sunu sang siddiq Aboubacar, arrafahum xamal na waa Madina iyaahu kan mooy rasulullahi. Seydi Xaaji Maalik yàlla wax ja ni innahu moom Aboubacar min afdali lumami, bokk na ci ngeen ji àndandoo ki ngeen ji saxaaba. Babacar Sadiq rasulullahi nee na kenn ku ne sa ngëm nga sonn naa ca sof moom, dama ko ni kaay rek mu fekk si ma. Moo tax mu ni Abu Bakrin kal matari aynama waqaa nafaa. Babacar ak tawayam waxtu wu ñëwee am na njëriñ.
Abu Bakrin kan labani fi safa, Babacar ak meewayam loo seen muy ñuul bokku ca. Falaw kuntu muttaxidan xalilan gayra rabbi la taxatu aba Bakrin walakin axuwati fi lislam. Su ma doon am xarit bu dul Yàlla, man rasulullahi. Sunu léebu sànq wa firi ko jot na balay fajara jot. Léeboon naa fi léeb, ñépp demaale léeb wa mooy ñett ña waroon gaynde ga te ñépp dee. Lépp walay firi fekk ndaw góor ci li muy wax, ñu dégloo ndoo ko, ñu ñaanandoo ko, tas tasaaroo bala nuy sonn. Yonent yi jëkk ñëw Seydina Muhammad ñoog seen xeet, dañu leen ni Rasulullah yi dana ñëw, mooy sangu àddina ak alaxira, fu mu leen fekk rompe leen ak seen mission te dem toppi ko. Kooku mooy gaynde gi dana ñëw, ñu gëm ko te gisuñu ko, gëm ga laa firee deega. Saxaaba yi rasulillahi dañu leen njool màkkaa ngi ci ëtt bi, ñu ne tëll yem ca xar kanamam ba xam ni borom xar kanam bu leer boobule mooy sangu àddina ak alaxira, ñu gëm ko. Kooku mooy gaynde gaa ngi ci pénc mi, nga tiit ba dee. Ñun ñii dañoo ñëw fekk mu jàll bu yàgg, ay téere lan fi fekk ak i fóore. Fóore ya jàng téere ya wax nu ca kan mooy rasulillahi, nu dem ba mu gënal nu sunuy ndey, gënal nu sunuy baay, gënal nu sunu bopp. Moo tax yonent bi daan wax ni neexoon ma gis sama xeet wa, neexoon ma gis sama xarit ya. Saxaaba yi ni ko ndax du nu say xarit, ndax du nu sa xeet? Mu ni yéen samay àndandoo ngeen, ñi may wax ñëwaguñu. Min ashaddi ummati lii xubban naasun yakununa baadi yawaddu ahaduhum law raani bi ahlihi wa maalihi. Koo xam ni teguma bët, xanaa su ma géntee dégg la am ci man, téere la ñuy jàng nettali ko ko, mu dem bay fanaan bi ci ngir man, dem bay jéggi ay siifo ngir man, di ñàkk alalam ngir man, ma gënal ko ndeyam, gënal ko baayam. Dëgg-dëgg kooku mooy gaynde gi ñëw na ba mu jàlleeg léegi junni at la nga tiit ba dee. Billahi rasulillahi waa ji Jaafar, Jaafar.
Ya Rasulallah, Muhammad, ya Habiballah,
ya xayru xalqillah Mustafa
ma ya Rasulallah, Muhammad, ya Habiballah,
ya xayru xalqillah Mustafa ma
Ah kay moo gën kay. Dama ne Sayyiduna Muhammad ku xamoon la ca moom danga koy jéem a niru ci jikko. Jaafar dafa ñëw ci kanamu rasulillahi, mu ne ko ashbahta xalqi wa xuluqi. Jaafar dafa ñëw ci rasulullahi, mu ne ko ashbahta xalqi wa xuluqi, faraxasa Jaafar li sururihi. Njol Makka moo ne Jaafar, yëg nga ni niru nga ma ci jëmm, yëg nga ni ni nga ma niroo ci jëmm noona nga ma niroo ci jikko. Jaafar kontaan ba dóor pooj fecc ci kanamu rasulillahi. Ku niru njol Makka texe moo tax. Koo xam ni kii sa loru gémmiñ bu teen wexee buñ ko ci defee mu neex, sa ñaq buñ ko defee ci laj ko lañ mu dàq laj ko lañ yépp, boo ñaqee muy niroog wurus wuñ ca suy. Koo xam ni boo dee daagu doo ñaatam ñaatam yi, da ngay tumpang tumpang yi. Koo xam ni da nga naan fatus gëmm sa xol di gis ba malaul aala. Koo xam ni kii toog nga sunu borom tabaraka wa taala invité la, wax ak yow ca kaw, gis la, déey la loo xam ni yaag Yàlla rek ko xam, ni la bu yowmal qiyaamee bu ma gàccee siraat Siraat ma gàcc ko ci kaw jahannama, mi def yëpp tiit di rab rabi. Yow danaa la bàyyeeg sa sago. Soo defee intervention ma dégg la. Boo nee ummati, ma ni rahmati, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Bu keroogee dinaa la jox ba nga kontaan. Rasulullahi ni ma raditu wa waxidun min ummati fi naar. Suñu jàppee kenn ci sama xeet wi di ko yóbbu safara, bu boobaa duma kontaan.
Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam. Miimun waxaa summa miimun kada kurirat wa baadaha daalun kama qad xudirat. Miimul ula li annahu muxyi alquluba bi nuuri alimani walxikmati. Wa fihi min alqisaali ma la yaquzu abdun wala yucabiru anhu maqaal. Li nekk ci njool Makk ci ay xeeti jikko xajul ci xalima bay xaj ci gémmiñ. Li nekk ci njool Makk ci xeeti mbaax mënee su ko faggu, may Yàlla la. Li taxsiisi alkabir almutaali min fadilati nubuwati walxullati walisraai walmicraaji walbacthi ila alaxmari walaswadi walsalaati bilanbiyaai walshahadati bayna alanbiyaai walumam wa siyaadati waladi aadama wa liwaai alhamdi walbisharati walnidaarati walmakaanati wa taacati thamma walamaanati walhidaayati wa rahmati lilcaalamiina wa ictaai rida wassuuli walkawthari wa samaai alqawli wa itmaami nicmati walafwi ama taqaddama wa ma taaxara wa sharxi sadri wa wadci lisri wa rafci dikri wa izzati nasri wa taayidi bilmalaikati wa itaai alkitaabi walxikmati wa samaa'i almasaani. Wa bihada qaala cheikhu almashaayixi alladi la yujaara wala yumaara wala yubaaha, Alxaaji Malik ibn Usmaan, taaba alayhim arrahman, alayhi rida almalik dayaan alxannaan almannaan. Wa bilgazawaati wal ayaati jaa'u kama jaa'u min alwajhi almazlum.
وبالغزوات والآيات جاءوا، وبالغزوات والآيات جاءوا، مولانا كما جاءوا مولانا ونادى به مولانا إلهي جازيا
خير القرون،
مولانا هم الخلفاء معجز، مولانا عدود عاسى الاستخلاف، مولانا أمان الله من
سوى،
مولانا قد التجوا
ومن شر القريب،
مولانا مدحنا المصطفى
مثنى العجيب،
مولانا ليغفر لي
الغفور بيوم